رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, dellu siwaat nanu ci weeru koor gi ci seen émission bi ñuy faral di am ak yéen ci koor gi, tuddee ko jataayu Ramadan. Di jéggalu ndax xaw nañ ko yéex a door, technicien yeeg yenn yuñ doon yéwénal ci affiche yeeg vidéo yi moo ko sabab yi ubbi jataay bi. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Su ko defee rek, gannaaw dooroon nañu liggéey bi ci dundu saxaaba yi, jotoon nañu waxtaane dundu Seydina Abubakrin Siddiq radiallahu taala anhu, ba jeexaloon ca lañ ca tibboon, ndax dundam munuñ ko jeexal, giirug dund mën ngay wax ci Seydina Abubakar, waaye ubbiloon nañ ko xët ba tëjoon xët moomu, ubbiloon ko Seydina Omar radiallahu taala anhu, fa la ñu tolloon. Moom it dem nañu ba sori woon ca. Incha allah bu ñu doxalee ci jataay yu néew danañu jeexal dundu Seydina Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu. Moom it lañ cey jukki, ndax moom it liñ wax ci dundu Seydina Abubakar la ñuy wax ci dundam, giirug dund mën nañuy waxtaanee dundam, waaye xët la muñ koy ubbil. Incha allah balaa ñoo sori ci jataay yi ci kanam danañ tëj xët moomu ubbiwaat meneen xët. Su ko defee jataayu Ramadan ni ñu baaxoo di ko amalee, buñ demee ba waxtaanee li ñuy indi ci dundu Seydina Omar, danañu indi rubrique bu ñu tuddee xel-xelu. Dañuy jël benn wax yoo xam ne ni ku nekk dañ lay bàyyi buñ ko waxee ba noppi nga xalaat ci, jéem koo jàngat waaye jéem koo jëriñoo. Bu ñu daanelee ci loolu ñu indi suukaru koor, nga xam ne ay ñaan la yu ñuy joxe, yoo xam ne kuy topp jataay bi incha allahu taala da nga mën di bind, am ay ñaan yoo xam ne ni da nga ko mën di jëfandikoo incha allahu taala. Noonu la jataayu Ramadan di tëddee. Ñu ngi ziyaara ñëpp nag, di leen ndokkeel, di leen ñaanal yàlla na nu fekkee yeneen i weeru koor yu bari, ànd ak wér ak wérle ak mucc ak muccule. Yàlla bu mu doon sunu mujj koor, yàlla boole sunu koor ca koor yi mu gërëm, boole ñu ca jaamam yi muy nangul, may nu wér ak kàttan gu nu wooree ba ñu waree ak jàmm. Bu koor gi jeex yàlla na fekk sunuy bàkkaar jeex, ñu duy yiw ngëneel barke ba feesal dell incha allahu taala, ba koor di ñëwaat di nu fi fekk, ñu màngaat ko, woor ko, yàlla defal nu ko at yu limo limu te may nu mujj gu rafet. Buñ demee ba sunu àpp jot ñu war ko wuy ji, yàlla musal nu ci mujj gu ñaaw, yàlla na nu am mujj gu rafet, te mooy bu ñuy dem ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika ala allahi bi azizin. Jafewul ci yàlla, yàlla ñu ko yàlla defal. Mbokk yi, dundu Seydina Omar waxtaanoon nañ ci ba tolloon ci bi ko yàlla falee mu nekk amirul muminin.
Taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ba li ko Yàlla dénkoon muy responsabilité, nga xam ne jamono yii ci Sénégal ñi ngi toll ci ay élection, période bi ñi ngi nekk ci ay campagne, ku nekk ngi wër di wax aka waaxoo ko dige aka neexoon ñiy laaj ñu jàngat dundu Seydina Umar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu aka neexoon. Ba ku ci Yàlla dogal nga jot ci li nga doon yóotu, sénégalais yi doy loola, fal la nga nekk président de la république, nga xam lan mooy amaana. Waaw, lan mooy amaana. Amirul muminin de Seydina Umar ibn al-Khattab, danaa delluwaat rek ci benn nettali boo xam ne daaw indi woon nañ ko ci jataayu Ramadan bi, mais période bi baax na ñu fàttaliwaat ko. Bi mu nekkee amirul muminin, ni mu doon bàyyee xel, ni mu doon bàyyee xel ñi mu yilifoon, moom Seydina Omar, ni mu leen doon bàyyee xel ñi mu yilifoon. Zayd Ibnu Aslama moo nettali jëlee ci baayam, mu ne bis dama génn ànd ak Seydina Omar ibnul Xataab radiallahu taala anhu, ñuy dem ci benn bërëb boo xam ne ñu ngi koy tuddee Xarra. Waaw, bi ñu yeggee ci bërëb boo xam ne mi ngi tudd Basraar, bañ tollee ca bërëb ba rek la seen safara suy tàkk, moom Seydina Omar mu ne Aslem, dafa mel ni dama gis aw nit boo xam ne nii dañoo war ba guddi gi dab leen ak seddaay bi, ñu wàcc di jaaru, nañu dem ci ñoom. Nee na ci lañ taxaw dagg yoon wa ñu jëloon doon dem ca Xarra, daldi utali fa ñu seen safara sa di tàkk. Nee na biñ demee ba jege leen, ndekete nekkul aw nit ñu doon tukki ba guddi gi dab leen ak sedd bi, ñu wàcc di jaaru di ut fu nu fanaan, waaye ndekete jigéen lañ fa fekk joo xam ne ay doomam la nekkal. Ñi ngi gis ndaw si mi ngi teg cin ci taal, xale yi nga xam ne ñooy doom yi ñi ngi jooy, ñi ngi wër seen yaay di jooy. Seydina Omar nuyu leen ne leen assalaamu aleykum yaa asxaaba daw i, jàmm Yàlla na nekk ci yéen, yéen borom leer gi. Safara si tàkk mooy leer ga. Waaw, ndaw si ne ko waa aleykum salaam, daal di ko fay nuyoo. Seydina Omar ne ko ndax mën naa jege? Mu ne ko udnu bi xayrin aw da, bu fekkee boo jegee de yiw ngay indaale, lu ñu mën a génnee ci situation yi ñu nekk, mën nga jege si, mais bu dul lool nag ba ko bu nu jege. Seydina Omar ne ko maa baalukum, waaye yéen lan mooy seen situation ba ngeen nekk ci guddi gi, ci lëndëm gi? Ah, mu ne ko ñun de sedd bi ak guddi gi moo ñu tënk fii. Mu ne ko xale yi ma gis ñuy jooy nag lu nuy jooy? Ndaw si ne ko xiif. Mu ne ko cin lii nga teg nii muy tàkk lan moo ci nekk? Mu ne ko ndox laa jël sotti ci di leen ko naxee, ndox laa jël sotti ci di leen ko naxee, ñu yaakaar ne maa ngi leen di toggal dara, loolu laa leen di naxee ngir ñu mën a fàtte seen xiif gi nelaw. Ndaw si bi mu waxee loo rek xol bi jóg, mu ne Yàlla na Yàlla dox sunu digganteeg Omar. Xamul ne Omar lay waxal. Omar ne ko rahimakallah, rahimakillah, Yal na la Yàlla yërëm. Lan moo xamal Omar ne yaa ngi dund ci situation yi? Mu ne ko ah, Omar day falu ba noppi te xamul li nuy dund. Omar day doon amirul muminin ba noppi te xamul li nuy dund. Aslam nee na ci noonu laa gisee Seydina Omar di ëlbatiku, fekk bi muy wax ak ndaw si moom ndaw si rek a taxaw, waaye bi ko ndaw si tontoo tontu bi la Seydina Omar ne wël bét ëlbatiku ñëw ci Aslam. Bi mu ñëwee ci Aslam ne ko nañ dem, intaliq bina. Nee na ñu ànd maag moom, ñu ngi daw, dañu doon daw, waa di ñukk ñukk, daw bu yéex la ñuy daw ba ñu yegsi ci fi ñuy denc pepp, waaw, comme li ñaan trésor tey, trésor public, waaye fii dund lañ fa doon denc, dund lu ñuy jëfandikoo. Nee na bi ñu ñëwee ba ci bërëb boobu noonu, Seydina Omar daal di génnee li ndaw si soxla yëpp, lu ñuy togg, man ko lekk, man ko jëfandikoo. Seydina Omar génne ko. Waaw, Seydina Omar génne ko. Bi mu génnee yooyu ne ko yan ma ko, mu wax Aslam ne ko yan ma ko. Aslam ne ko déedéet amirul muminin, bàyyil ma yenu ko. Mu ne ko yan ma ko, wax ko ko ñaari yoon ba ñetti yoon. Heure bu ko waxee rek Aslam ne ko déet mukk, xalaatuma ko, bàyyil ma yenu ko man Aslam. Mu ne ko mukk, ne ko anta taxmilu anni wizri yawma alqiyaama, ndax yow sama bàkkaar ëllëg man nga ma ko yanul keroog bis penc. Mu ne ko ah déedéet nag. Mu ne ko laa umma aleyk, waxinu arab la bu ñuy wax laa umma aleyk. Laa umma aleyk boo ko doon tekki ci wolof mooy amoo ndey. Waaw, mu wax ko loolu, Aslam xam ne Seydina Omar kaful te du nangu yanul ko ko. Mu daal di ko jën yan ko Seydina Omar. Seydina Omar en tant que président de la République moo yanu li muy yóbbul ndaw si, mu daal di ko yanu. Bi mu ko yanoo la yan bay diis diis, mu ngi ko booleeg di ñukk di daw di daw di daw ba yeggaat ca ndaw sa fa mu nekk. Waaw, mu daal di génnee sunguf si, ndeysaan sunguf si, ndaw si ubbi cin la. Seydina Omar naan ndaw sa zurri alay zurri alayya wa anna uharriku lakki, suyal ma, sottil ma sunguf si, man maa la koy yëngalal. Waaw, maa la koy yëngalal. Ndaw si jël sunguf sa di sotti ci cin la, Seydina Omar yor cunwaar ga di yëngal di yëngal. Ba muy yëngal moom Seydina Omar radiallahu taala anhu, ba lam doon war a def ca cin la noppi, moo sëgg ci suuf di ëf taal bi. Sikkim la amoon, sikkim bi sëq. Aslam nee na maa ngi xool saxaar sa ak doomu taal ba ma ngay dugg ca sikkimu Seydina Omar ba. Noonu la nekkee di ëf di ëf ba lañ doon togg ñor. Moom moo jàppal boppam cin la, teggi ko ci suuf moom Seydina Omar. Waaw, mu wax ndaw sa ne ko utal fuñ ko sotti. Ndaw si indi fuñ def, Seydina Omar jël sotti séddale, ne yeyal xale yi nga jox leen ñu lekk. Waaw, at'imihim, man maa leen di defaral fu lu ngeen lu leen tiim. Wa anna usattixu laki, maa leen di defaral lu leen tiim ba ngeen lekk ba noppi.
Seydina Omar noonu la def noonu, ut dara tiimale leen ko, ñuy lekk ba regg. Waaw, nee na ndaw sa daldi xool Seydina Omar radiallahu taala anhu ne ko: jazakallahu xayran, anta awla bi hadha al amri min amiril muminin. Yal na la Yàlla fay yiw. Yow de lañ waroon a def nga nekk amirul muminin, ndax yaa ko ko gën a yeyoo. Te xamul ne amirul muminin lay waxal de. Mu ne ko yow lañ waroon a def nga nekk amirul muminin, ndax yaa ko ko gën a yeyoo. Waaw. Seydina Omar ne ko xuuli xayran, aha, ah, waxal jàmm rek, ndax boo ñëwee ci amirul muminin dag ma fa fekk. Loolu rek la ko wax, waaye waxu ko ne ko man maay amirul muminin. Daf ne ko waxal jàmm rek, ndax boo ñëwee ci amirul muminin dig ma fa fekk. Nee na ndaw si daal di nekk ak doom yi, Seydina Omar wan ko ginnaaw, waaye mu dànd leen di leen observer, di xool, muy xool di xool. Maa ngi naan ko waaw Seydina Omar, am na yeneen soxla yoo war a dox lu dul rek concentré wu ci ndaw si ak doom yi, mais faalewu ma sax. Waaw, inna laka sha'nan ghayra hada wa huwa la yukallimuni. Aslam ne ko am na yeneen occupation yoo am yu bokkul ak rek nga nekk ci mbirum ndaw si. Nee na faalewu ma sax. Waaw, nee na noonu la nekkee di observer xale yi ba gis xale yi ña ngay fo di ree, mu leen di xool ba xale ya tëdd di nelaw bay xaran. Seydina Omar daal di jug taxaw nag ne alhamdulillah. Ci la ñëw nag utal si ma ne ma Aslam, xale yi xiifa leen teewoon a nelaw, moo leen doon jooyloo. Innal ju'a asharahum wa abkaahum. Xiif moo leen teewoon a nelaw, xiif moo leen taxoon di jooy. Te bëgguma fee jógee lu dul gis naa leen ñuy reyaat, gis naa leen tamit ñuy nelaw. Looloo tax biñ lekkee ba noppi ma toogaat di leen xool. Loolu boo demee ci taarixu Tabari, ñaareelu xaaj ba, xëtum 568 di nga ko fa fekk. Alfadail bu Abdullah ibn Imam Ahmed moom itamit ma nga fa ci page 382. Est-ce que mbokk yi, li ak fàttali la, ak fàttali la, ñëwoon nañ ca daaw, waaye fii ñu toll ci réew mi soxla nañu ku mel ni amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab. Sunu njiit yi dañuy laaj, bu ñuy laaj nekk ci biir askan wi jaxasoog ñoom, ña ngay ànd ak ñay sàmm gàtt ya, ña ngay ànd ak ñay jaay gerte ya ca mbedd ya, ña ngay jaxasoog ñëpp, ñëpp di leen gis. Waaye bu nu faloo ndeysaan ña nga ca pale baak seeni garde. Jaaykatu gerte bi pour mu am audience ca pale, wala sàmm ba pour mu am audience ca pale ngir gisee président, du ma ne mënul nekk, waaye dama naan du yomb. Waaw, du yomb. Te moo ne de ba mu bëggee falu, sàmm beeg jaaykatu gerte bi fuñ gestuwaan gis ko dañ naan mi ngi nii. Li ma naan buñ bëggee falu da nga naan ñi ngi nii, bu nu faloo nga naan ña nga nee. Waaw, bu ñu bëggee falu da nga naan ñi ngi nii, sa wet la ñuy ne. Bu ñu faloo da nga naan ña nga nee, da nga leen di seen. Ñooñu nag duñu amirul muminin. Amirul muminin bi mu faloo, responsabilité bi mu gàddu, kawe gi mu kawe, xam gi mu ko xam, moo tax su guddi jotaan day def rond. Lu mu dégg mu yëngu mu dem xool li yëngu lu mu, ku mu dégg muy wax mu dem déglu li ngay wax lu mu. Ci la doon def rondam boobu, di def rondam boobu ba dégg ndaw soosa doon wax doom ja, Naan ko dollil ci ndox mi soow, dollil ci ndox mi soow. Dollil ci ndox mi soow. Mu ne ko mukk. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko amirul muminin daf koy tere. Mu ne ko waaye xoolal bu ñu fontoo, amirul muminin nekku fi. Ci gàttal ba fan la mujj, doomam la takkuloo ji xale bu jigéen boobu doon wax yaay ja naan ko déet, amirul muminin daf koy tere. Mu naan ko nekku fi. Doom ja naan ko nag waruñoo def lu amirul muminin di tere, donte nekku fi, te bu fi nekkoon duñ ko def. Waaw, fan la mujj? Mooy doomam la takkaloo ji xale bu jigéen boobu. Lu tax ma fàttali loolu, waxtaanee woon nañ ko ci waxtaan wi weesu, mooy yittewoo gu mu doon yittewoo moom amirul muminina soxlay ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fal. Yittewoo gu mu ko doon yittewoo ba guddi danaan dem di déglu, di dox, di xool lu mu gis ne lu mu war a joyanti la, mu joyanti ko ca saasa. Loolu moo tax ba mu faloo kenn sikkalu ko. Waaw, kenn sikkalu ko. Xoolal, ndeysaan, am na ku mu fal, am na ku mu fal, ka mu fal fuuy. Waaye xoolal fan la mujj, fan la mujj ak moom, fan la mujjee ka mu fal mu fuuy. Su amaan ku muy bëgg a fal, dafay demander ñu defal ko enquête moralité ci ki ñuy bëgg a fal ku mu doon. Ibnu Xudayma moo nettali, Ibnu Xudayma Ibnu Thabit al Ansaari moom moo nettali ne Seydina Omar bu amaan ku muy bëgg a fal, day bind yónnee ci aw nit pour ñu wax ko kii ku mu doon. Am na kuréel boo xam ne nii ci muhajirin ak lansaar la formé woon benn kuréel, mën na nekk benn conseil boo xam ne nii conseil supérieur wala yu ni mel, boo xam ne daf ko créé woon uniquement pour bu bëggaan a fal kenn day laaj xalaat ñooñu ñu wax ko kii ku mu doon. Wax naa ko keroog ca télé ba ne conseil constitutionnel dafa waroon a boole ci këyit yi muy laaj suñu candidat yii di laaj suñuy baat enquête moralité. Waaw, enquête moralité, yow foo juddoo, sag ndaw, foo jàngee, foo jaar, foo liggéeyee, noo fa liggéeyee, loo mos a jiite, noo ko jiitee. Waaw, ñu topp yooyu yëpp xool, def ay enquête ba nga demee bay liggéey fa nga dëkk, say dëkkandoo noo dëkkee ak ñoom, kuréel ci kaw kuréel, ku nekk ñëw ci koñ ba te duñ yëgoo duñ tàggoo, ku nekk dugg laajte, xam ngeen diw, waaw, nu ngeen xam ci moom, ku nekk wax, ñu bind yóbbu dajale, pare ñu segg ne kii kat apte na ci wàllu enquête moralité ngir ne kat mën na jiite réew ndax ku jub la ci ndawam ba fii amul luñ koy duutee baaraam ba bu ëllëgee bu doonee président am luñ koy xeebee wala luñ koy yebee, luñ koy génneel ci jaar-jaaram. Mosul këpp kees, mosuñ koo xam ci yëfu jigéen mu caaxaan ak ñoom nangam nangam. Waaw, réew mu mel ne Sénégal ku koy jiite enquête moralité dafa war a dem ba yegg foofu. Waaw, yow mbaadu sag ndaw jaar nga ci lii ak jigéen am ngeen ca lee nangam nangam, bañ ne président bi kat ndekete yoo am na fu mu jaaroon ci ndawam, am na lii. Loolu nekk benn gàkk-gàkk boo xam ne dafay des ci boppu ndaw ñi nga xam ne ni ñooy dégg ñu naan leen seen président kat am na jaar-jaar bii. Te loolu yëpp enquête moralité moom moo koy dindi, mooy tax du am. Waaye ndeysaan yeggaguñu fa. Kayit yi ñuy laaj yëpp dégguma ci enquête moralité. Mbaa mosoo këpp kees, yow noo nekkee Sa njaboot, mbaa doonoo ku gaaw a mer, kuy gedd, kuy nangam, boo meree luy doon sa réaction, ndax doo mer rek jël décision boo xam ne nii mën na indi fitna ci penc mi, mën na yàq sa diggante réew ak yeneen i réew, te lépp ci sa jikko jooju moom moo koy sabab. Yooyu lu am solo la. Seydina Omar nag bu bëggaan a fal kenn day def lu enquête moralité ci moom, ñu wax ko ki mu doon. Su la falee ba noppi day sartonteeg yow lekk gu neex, naan gu neex, yére yu rafet, waruwaay wuñ naan moo dàq ci waruwaay yi doo ko war. Soo nangoo loolu mu fal la, boo ko nangul yow doo apt pour mu mën la fal. Da ngay nangu ne bu la falee doo war ci oto. Bu doon jamono jii la, bu la falee du dañ lay jox fonction publique wala dañ lay jox logement fonction, du dañ la koy jox nga dëkk ci ay immeuble, du dañ lay jox oto buy jar 50 millions ki 60 millions ki 100 millions, du ay yëre yu seer yuy jar nangam, yëre yu seer yi li ñuy jar. Yooyu yëpp da nga koy démystifier ci sa pal ba nga xam ne nii doo bokk ci yooyu, nga soog mu soog di nangu jox la responsabilité ngir nga mën a méngoog ña gën a néew doole ci société ba, seen dundin nga tolloog ñoom pour mu fal la. Ci noonu la amee kenn ku mu fal ba bis rek muy def lu enquête. Waaw, li ñuy wax nii ne moom la Cour des comptes di def, OFNAC di ko def, Seydina Omar amoon na lu ni mel, waaye moom ca saasa lay jël ay dogal, du jël concam teg ko ci benn dossier. Waaw, ni ko président sortant bi ndeysaan waxee woon, am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc. Amirul muminin daawul teg conc, du teg baaram. Bis rek mu def lu enquête ci benn kenn ku mu fal. Waaw, kenn ku mu fal, koo xam ne mu ngi ko fal ca Hamas fa la nekkoon. Mu dugal boppam di laajte naan kayfa antum wa kayfa amirukum. Ñu ne ko ah waaw, yéen moom nu ngeen def ak seen njiit li jiite leen, seen ministre bi wala seen gouverneur bi, wala nu ngeen def ak moom? Ñu ne ko ah ku baax la de, waaye daal dafa tabax lu ñuy tuddee uliya. Bu doon jamono yi ñu ne dafa tabax benn étage fenn fu kawe fu muy nekk, ba nga xam ne nii tax na daal mënuñoo am accès ci moom, ndax foofu bunt bi dañ koy tëj, mënoo ñëw ubbi bunt bi di yéeg di ko fekk fa mu nekk. Loolu daal lañ gis muy sikka, mooy daal mënuñoo am accès ci moom ndax la mu tabax nekk foofa. Seydina Omar ba mu ñibbee ci saasa la bind benn bataaxal yónnee ko gouverneur am boobu mu fal wala ministre am ba nekkoon ca gox boobu, mu ne ko ñëwal. Fekk bi muy joxe bataaxal bi daf ko jox ay nit ne leen bu ngeen demee ba ca fa mu nekk, njëkkee leen lakkal ma bunt bi, jël leen matt ngeen teg ko ci bunt bi, taal ko, taal ko ba bunt bi tàkk, ngeen soog di nag dem fekk ko fa mu nekk, ngeen wax ak moom, ngeen woowal ma ko mu ñëw. Ah, gaa yi ñëw rek appliquer ordre Seydina Omar radiyallahu taala anhu, daal di dajale matt rek taal bunt bi. Biñ gisee bunt bi tàkk, am na ñu nekkaloon nag, ñu ne ko ah, am na ñuy taal bunt bi de, am na ñuy taal sa bunt bi. Mun leen da'uhu, bàyyi leen ko, fa innahu rasulu amiril muminin. Kooku wala ñooñu ndaw amirul muminin la Seydina Omar ibn al-Khattab. Xam na ne Seydina Omar rek moo am nit ñu am sañ-sañ bu ni toll ñëw di taal buntam, moo tax mu ne bàyyi leen ko. Ci saa si rek xelam dem ci ne ñii ay ndaw Seydina Omar lañ radiyallahu taala anhu. Bi loolu amee ñu indil ko Seydina Omar, mu ne bu leen ma bu mu yegg si, bu mu ma gis, jël leen ko ngeen yóbbul ma ko ca naaj ba fa muy ne, ngeen bàyyil ma ko fa 3 fan. Ñu tëj ko foo xam ne nii amul lu ko tiim, bu naaj bi génnee jant bi moo koy tiim ba jant bi so. Ñu tëj ko fa 3 jours, 3 jours lañ ko fa tëj. Mu ne tijji leen ko ngeen indil ma ko. Ñu tijji ko indil ko ko. Biñ ko indilee mu ne ko Ibnu Qurt la ko wooyee, Ibnu Qurt fekk ma xarra.
Fekk ma Xarra. Seydina Omar jug dem ak gàngoor gi. Ndeysaan ministre ba topp ko fekk ko Xarra. Mu ne ko fekk Xarra fi mu ko wax noonu gétt moo fa nekk, gétt gu am ay gëlëm ak gàtt yi nga xam ne moom lañ doon joxe azakaak yu ni mel, foofu lañ koy dajale. Mu yóbbu ko foofu. Bi mu demee ba yegg mu ne ko futtil sa yére, mu futti sa yére. Mu ne ko solal tëni. Waaw, inza siyaabak wattadir bi haadihi, futtil sa yére bi, yére yi te nga sol tëni bi. Mu sol tëni bi, mu jox ko baag. Fa ma naawalahu dallu fa qaala isqi haadihi l ibil. Waaw, mu ne ko wëggal gëlëm yi yëpp, demal ngay rooti di jox gëlëm yi. Waa ji ci loolu la nekk ndeysaan ba sonn, day di wëgg di indil gëlëm yi di jox ñuy naan ba sonn. Bi Seydina Omar gisee ne sonn na, mu ne ko lan moo tax ngay tabax étage di tiim jullit ñi ak ñi seen jëkkër yi faatu ak jirim yi, lu tax loolu? Ndeysaan yeddu ko ba waaja rus. Mu ne ko irja ila amalik wala taud, delluwaatal ci sa fonction te lii bum la dalati. Est-ce que boo demee ci Arriyaadu Nadir tome 2 page 505 wala 55 da nga fa fekk nettali bi. Est-ce que amirul muminin Seydina Omar ibn al-Khattab. Mbokk yi, jàngatal kii, waaw, jàngatal kii. Kii xam nga ne du am rapport OFNAC wala Cour des comptes yu épinglé ay sàcc mu naan bu leen kenn woo di leen enquête, bu leen kenn tëj. Waaw, sunu milliardu Covid yi ba léegi maa ngi koy jooy, sunu milliardu Covid ba Cour des comptes ndeysaan jàpp ay sàcc loxo ci poos, ñu sàcc yi milliards, ñii ay millions, waaw, surfacturation et cetera et cetera. Ba léegi furaas dal xëddeen. Kii du amirul muminin. Amirul muminin bu doon mooy président wu Sénégal du voté loi amnistie buy setal ñuñ xamagul ñumu ay bandi yuy jël armu ray nit, ñu ne noonu nañ leen baal te xamaguñ ñooñu ñumu. Tappale rek Sénégal niñ baree tappale. Maa ngi dégg ba ci candidat yi ñuy wax discours tappale yooyu, discours waaw nañ baale, nañ baale, ku tooñ bañ koy baal. Waaw, ku tooñ bañ koy baal. Président ba voté na loi amnistie, génne na ñi nit, nee nañ lépp luñ defoon 2021 ak tey ci wàllu politique lépp la ñuy effacé. Ay opposant war a ñëw war a wax lu leer nañ ne buñ ñëwee dañuy sànni loi boobu ca àll ba, leeral yi fi xew, waaye ñu naan baale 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 baale. Kan moo tooñ bañ koy baal? Loolu laa daan wax, loolu lay wax ba tey. Kan moo tooñ bañ koy baal? Yal nañu Yàlla dolli sutura. Ñu teg foofu sunu loxo, incha allah bu ëllëgee ak jàmm danañ ko wëyal ba tey ci amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ñu ñëw ci xel-xelu. Ñaari bayit la ñuy indi ci xel-xelu. Waaw, ñaari bayit. Waxkat bi dafa wax ni: laa taxkamanna bima samicta ala alwara in chita adlan faxkamanna bima tara fala rubbama ambain atatka muribatan amat uyunuka an xaqiqati ma jara. Wala uyunaka amat uyunaka an xaqiqati ma jara. Laa taxkumanna, bul àtte mukk, bima samicta ala alwara, bul dégg tell rek ne matt ma damm na, ni ko wolof di waxee. Buñ la wax dara nga dégg ko rek àtte loolu. In chita adlan, bu la soobee nga àtte ci maandu, soo bëggee àtte ci maandu, faxkamanna bi ma tara, àtte li nga gis. Luñ la ne diwa ko wax, neel indil ma déglu. Indil ma déglu. Waaw, nun émission kat yi nit ñi def léeg-léeg, dégg nga diw lim wax, ah waaw, xanaa la yónnee vidéo bi, ñu yónnee la ko ndeysaan, daggal la ci, dawal ca source ba nga xooli intégralité ba.
Mbaa montage amu ca, mbaa wax ja nekkul lu tàmbali luñ tàmbali lu yeggut lañ la indil. Waaw, soo bëggee àtte ci maandu, fax ka mën na bi ma tara, ndax fa la rubbama am baa in atatka muribatan. Bari na xibaar buñ la indil fekk ay dut rek lañ ci am, ay sikk sàkk, leeragul. Léegi nag boo teeyul, ahmad uyunaka an xaqiqati ma jara, dafay silmaxaal sa bët ci dëggi dëggi la xew. Liñ la indil mën naa nekk lu fulu ci yow, leerul. Mu ne kon li lay muccal mooy la Sëriñ Abdullah doon wax rek, wax la tamit ci xel-xelu, mooy nañ folli nopp yi tafal bët yi, nañ folli nopp yi tafal bët yi. Ok, loolu moo wax waxu Sëriñ Abdullah jooju moo résumé bayit yi. Mooy bul def loo dégg rek gëm, bul def luñ la wax ne diwa ko wax nga ne moo ko wax, luñ ne la diwa ko def nga ne moo ko def. Gëstul ba am lu la leer, loo teg sa bët, gëstul xibaar bi ba mu wóor, jëlee ko ci ku wóor, ci ku wóor, ci ñu wóor, ci ku wóor, ci ñu wóor, ba mu doon lu wóor nga soog di ko àtte. Kay su boobaa ngay mën a àtte ci maandu. Nañ ci bokk xalaat. Loolu moo doon xel-xel lu mbokk yi. Ñu ñëw ci ñaanu bis bi, yëkkati jataay bi. Ñaan gi nu leen di indil ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko. Ay baat la yooyu wax ñetti yoon. Muslaay la, muslaay la. Boo ko saxoo di def subaa ngoon ñetti yoon, sunu borom dana la muccal ci lépp luy lore. Abaan ibni Uthman radiallahu taala anhu moo ko nettali, jëlee ko ci baayam Sayiduna Uthman, mu jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne képp koo xam ne bu xëyee ak balaa tëdd, muy subaa ngoon, dana wax bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim ñetti yoon, sunu borom subhaanahu wa taala dana la musal ci lépp luy lore ci guddi googu bu fekkee ngoon nga ko wax, ak ci bëccëg boobu bu fekkee ci suba nga ko wax. Lam yadurruhu shay'un la wax, dara du la lor, dara du la lor. Kon nañ ko bind, man ko, ñi ko manoon ñu gën cee góorgóorlu. Bismillahi alladi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim. Waaw, loolu moo doon tabaarakallahu suukaru koor gi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, defal leen ko. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Yal na Yàlla nangul nu sunuy koor, nangul nu sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Yàlla bu mu doon sunu mujj koor, Yàlla nañ ko fekkee weeru koor yu bari, koor gu dikk ànd ak wér ak mucc ak muccule. Yàlla boole nu ko defal. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام،
فدموعنا بخدودنا رقراقة
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.